L'Airly TV, la lumière du Coran et de la Sunna. Abonnez-vous.
Sump njëriñ yi, garab la boo xam ni ci joor gi lay sax. Joor gi nag mooy dëkk yu wow yi bariwul ndox. Garab gu mag lay doon, dëgër këŋ, mooy garab bu dëgër lay doon. Sump dafay am ay doom, doom yi day xelmatikook doomi tàndarma. Dakar ak dëkk yi ñépp ko xam. Dinañ koy faral di jaay, jigéen ñi dinañ koy mbuus di ko jaay 5 ak 10 ak 20. Sump moomu wax dëgg Yàlla dafa bëri ay vertu, ay njëriñ bëri na ko. Bi ma la ciy njëkk a wax mooy dafa baax ci wàllu constipation. Koo xam ni fu mu toll biiram day seere, kooku suy mëcc sump, suy mëcc sump day dindi seere bi, daf koy dindi. Boo seetloo rab yi ci àll yi, animaux yi, ñoom sax xam nañu sump. Animaux yi amul bu dul lekk sump. Te gis nga li ci gën a doy waar, animaux yi bu ci lekk sump rek feebar na. Soo gisee bëy mu daw ci sump yéeg yëkkati tànk yi nii di mat rek mooy feebar na, day faju. Sump moo leen di faj, li ëpp ci leen di faj sump la. Beneen bi, sump day dindi mettitu biir, dysenterie, dog, biir buy metti, ulde, yii yépp da koy faj. Ulde bul la buy nekk ci biir di dox comme point de côte, booy mëcc sump daf koy dindi. Beneen bi bokk na ci njëriñ yi sump am, lu baax la ci wàllu faiblesse sexuelle. Góor gu néew doole nay taqoog sump. Laalla dinaa la waxal lenn, mooy lépp luy dindi constipation rek day jox góor kàttan. Kon njëriñ bokk na ca. Beneen bi, sump dafa baax ci ko amee varicocèle wala azoospermie, borom mani bu néew wala mani bu légère, na borom di mëcc sump wala mu jël sump jàmb ko ñu defal ko ko jus, mu koy naan ci bis bi ñaari yoon, kaasu attaaya bëccëg bi, kaasu attaaya ngoon gi. Soo koy naan biir bi du seere. Soo amee li ñuy tuddee seere it dina ko dindi. Naam, du faj hémorroïde sump, waaye colopathie moom da koy faj directement. Ku amee colopathie foo tollu del mëcc sump. Beneen bi, les maladies cardiovasculaires, mooy lépp loo xam ni ci wàllu xol bi lay jëm, battement de cœur beeg yu demee noonu, tension bi yépp sump daf koy régler. Nit bu amee tension buy yéeg, suy mëcc sump day wàcc normal. Su fekkee nag sa tension day yéeg yéeg bu jéggi dayoo, sooy mëcc bul paase juróom-ñaari doomu sump. Bu dee da ngay mëcc, bu ko paase. Soo mëccee benn, ñaar, ñett, boo dalee tuuti toog noppalu rek, tension bi réglé waat. Su fekkee ni nit ku am yaram la, tension di jóg, kooku na mëcc juróom-ñaari sump, daf koy réglé. Beneen bi, sump ci li mu gën a baax mooy goitre. Du xam ngeen goitre? Feebar la boo xam ne ci boli lay nekk. Li koy joxe li ci ëpp mooy naqar. Am na yeneen façon, waaye naqar ci ëpp. Kuy xalaat lu bari, goitre bu ko nit ki amee du nelaw guddi gi, du nelaw mukk. Bu demee hôpital ay néomercazole lañ koy jox ak ñii léeg-léeg ñu jox leen ay Lasilix ak, parce que li tax mu doy waar mooy day ñëw ba ci place saw bi. Kon goitre Jigéen ñu bari def leen di dal. Koo gis mu am goitre, 90% bi ci naqar lañ ko jële. Jigéen bu ko am ci biir néegu sëy, mi ngi dund ci sëyam lu bon, que ça jëkkëram mi ngi koy toroxal wala mi ngi koy mettital wala ñu ngi koy teg lu mu àttanul, te munu koo génne, mënta génn ca kër ga, xamul nu muy def, mu muñaale naqar boobu moo koy jox goitre, ba nga xam ne léegi dootul nelaw, bu tëddee lu guddi gi sedd sedd xalaat rek lay nekkee, da koy jox goitre. Góor ñi it, imma fa muy liggéeyee wala naqar buñ ko teg wala jabaram teg ko naqar, dina jël goitre, lu mel noonu dana ko def. Bu fekkee nit ki daa am goitre nag, saa bu xëyee na ut juróom-ñeenti xobu sump, juróom-ñeenti xob yi yu tooy yi, nga yëy ko, sàqami ko, muucu ndox mi, sàqami ko, muucu ndox mi ba mu sàlli, nga yàbbi ko. Chaque jour dee ko def. Boo koy def baax na ci goitre lool, dana dalal régime bi te mën na laa may nga nelaw. Asma, sump gaaw na ci lool lool lool. Asthmatique bi na jël xobi sump yi, moom lay jël, sàjj ko, xooj ko, di ko naan noonu, wala mu baxal ko, mais kenn du ko infuser, xobam duñ ko infuser, dañ koy baxal di ko naan. Beneen bi, cholestérol. Gis nga yaram bu xam ni borom dafa amee cholestérol, moo tax gis nga mag ñi dañ daan def bu ñu lekkee yàpp guddi, li ñuy njëkk a def mooy am sump. Yàpp guddi ñi koy lekk te xam ko, xam nga africain rek ñoo lekk yàpp guddi. Yàpp guddi moom asiatique yi duñ ko lekk, parce que yàpp dafa diis, dafa bëri problème, surtout nag bu nag, surtout bu nag. Yàpp yi tane guddi mooy yi am dunq, mooy viande blanche. Bu dee yàpp bële nga lekk, fexeel nga am juróom-ñaari sump, nga mëcc ko wala nga boole leen sex ko. Soo ko mëccee ba mu jeex, da lay dégraisser, day dindi kii bi yëpp, cholestérol bi yëpp, noonu dina koy def. Règle douloureuse, jigéen ji nga xam ni fu mu toll règle am day metti, su demee ba semaine dese ko mu jub règle am, nay mëcc sump. Su nekkee ci période règle bi, nay mëcc sump. Incha Allah dana gis règle am ba pare, biiram du metti, du amee benn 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 métit. Infection, jigéen bu amee infection vaginale, na ut xasu garabu sump, xas bi da koy sàjj. Bu ñu waxee sàjj mooy dëbbate ko ba mu xaw a mokk ba pare, mu daal di ko def ci siwo, daal di ci def ndox, bàyyi ba mu dal, mu ciy naan par kaas bu fees, bëccëg gi ak ngoon gi, mu di ko def. Loolu baax na ci lool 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 lool. Soo amee xar mu feebar, ñiy yar xar, yéen borom xar yi, bu yaboo ngeen di uti xobu sump ak xobu siddéem. Boo amee xar bu feebar, moo xam yaram bi dafa tàng, wala mu tayel, wala mu soj, wala biir bi di metti, jëlal doomi, ni ñu koy waxee te xobi kii bi, garab bi, nga boole ko xobi garab bi siddéem, dëbb ko ba mokk, nga jàmb ko, def ko ci butéel, xol ko ko mu naan. Soo ko ko joxee mu naan, bu dee suba, suba teel bi, balaa tàkkusaan di nga gis biiram daw. Soo ko ko joxee guddi, bët set di nga gis biiram daw, dafay sawaraat lool lool lool. Kon loolu bokk na ci liy faj. Fas bu biiram dee metti, sump moo ci gën a gaaw, sump moo ci gën a gaaw. Fas bu biiram dee metti, ki yore fas bi na ut ay xobu sump, bu boole ko xobi prosépis, xobi prosépis ak xobi sump, na ko dëbb ba mu baax, jàmb ko ndox di ko naan. Su fekkee da ngaa tooy tooy, yow nit ak fas ak lépp ci yem, soo tooyee tooy boo xam ne dem na ba côté yi, fàmb yi di metti, biir bi di metti, li ma wax la ñuy defal fas bi, boo ko defee, nee mooy nga naan ci kaas suba, kaas ngoon, 3 fan, fatigue générale dina fi jóge, incha Allah. Yal na Yàlla defal ñu tawfiq, defal ko mboolem jullit.